Ci DKR 221. Donc ñu commencé ak li nga xam ne nii moom mooy les révélations. Adji Sarr moomu, bi muy génn Sénégal, jaarul ci aéroport international Blaise Diagne. Déedéet, Adji Sarr jaaru fa. Ku leen ko wax, waxul dëgg. Adji Sarr jaaru fa. Adji Sarr mi ngi jaar ci yoonu Mauritanie ba la jaar. Mauritanie lañ la jaarale, yow Adji Sarr. Mauritanie nga jaar, te bi ngay jaar Mauritanie, ci complicité wu ñaar ñii la, muy Aïssata Tall Sall, ancienne ministre des Affaires étrangères bu Sénégal. Moom Aïssata Tall Sall, yaa ngi may dégg, ak ki nga xam ne moom mooy Yaay Fatou Diagne. Yaay Fatou Diagne, kenn dootu leen ko présenté, ancienne député la, mais tamit maire la ci benn gox, xamatuma, fàtte naa turu gox bi, maire la ci benn village. Yaay Fatou Diagne, ngeen xam ko, mun sey biir APR. Yaay Fatou Diagne, kenn dootu leen ko présenté, ndax dootuñu retardé wu ci ay doomu aadama yu mel noonu, ay peste dootuñu retardé wu ci ñoom. Donc Adji Sarr mi ngi génn Sénégal, jaaree Mauritanie, ci complicité wu Aïssata Tall Sall ak ki nga xam ne moom mooy Yaay Fatou Diagne. Ay junju nag laay joxe, ñoom bu ñu déggee dinañ xam li ma wax. Te Adji Sarr, yow bi ngay génn, passeport diplomatique nga génnee. Adji Sarr bi muy génn, passeport diplomatique la ko la nguur gi fi jóge manigancé ba jox ko ko. Da ngeen a manigancé ba defaral Adji Sarr passeport diplomatique. J'ai tous mes preuves. Li may wax nag, su fekkente ne dafa am dara loo leen ciy weddi, woo leen ma, ma ñëw yóbbu leen ci yoon, ngeen woo ma, ma ñëw, parce que j'ai tous mes preuves. Lu leer laa leen di wax, j'ai tous mes preuves. Yaa ñu ngi ko jox passeport diplomatique lañ ko jox, moom Adji Sarr, bi muy génn, sous couvert de Yaay Fatou Diagne et de Aïssata Tall Sall, ancienne ministre de l'étranger. Donc bi muy dem, moom Adji Sarr mi ngi jaaree Mauritanie la jaaree, parce que ak passeport diplomatique bi ñu ko jox, ñoom mënuñu ko woon jaaralee aéroport international Blaise Diagne, mënul woon nekk. Donc liñ doon daw moom moo tax ñu jaarale ko wiiri, jaarale ko fi nga xam ne tey jii moom mooy Mauritanie. Te fi mu jaar ci Mauritanie, ñoom bu ñu weddee mën naa leen ko wax. Donc dama leen di junju ngeen xam. Adji Sarr, passeport diplomatique boobu ñu ngi ko boole ak trois agents GIGN yi ko doon garder fii Sénégal. J'ai toutes mes preuves, j'ai toutes mes preuves. Adji Sarr, ñu ngi la boole ak trois agents GIGN yi la doon garder fii ci Sénégal lañ la booleel, jox la passeport diplomatique la la Aïssata Tall Sall jox ak Yaay Fatou Diagne. Passeport diplomatique boobu, yow Adji Sarr, xamal ne yaa ngeeg moom, waaye maa ngeeg moom. Photo bi nga ci am, man am naa ko. Yow Adji Sarr, bi nga demee ba aéroport bu Genève, bi nga wàccee, ñi nga xam ne ñoom ñooy agent GIGN yi, dañu def benn altercation, daal di nangu li nga xam ne moom mooy passeport diplomatique bi nga wàccee aéroport. Parce que nag bëgguñu nga dese ak passeport diplomatique bi, parce que lim leen di yàqal après bari na. Adji Sarr, passeport diplomatique bi may wax, yaa ngi ko jëlee ci Aïssata Tall Sall. Te passeport diplomatique bi, bi nga wàccee aéroport bu Genève, parce que foofu nga jaare après, lu ci bari bari duma ko tudd, sa diggante ak Genève ba nga wàcc fi nga xam ne moom mooy tey jii France, duma ko tudd. Te soo leen moytuwul, menacé wu ma kenn, mais suñu moytuwul, lu ci bari bari après dinaa ko ne fàng dàng, ndax su ma ko publier ñëpp jot ci. Adji Sarr, passeport diplomatique bi, Aïssata Tall Sall moo la ko lijjantil ba nga am ko, mu boole la ak trois agents GIGN pour ñu wàcce la aéroport bu Genève, ci complicité wu Yaay Fatou Diagne. Ba nga demee ba Genève, li nga doon lijjanti ba tax nga dem ba diggante frontière Genève ak France, Maa ngeeg lépp, maa ngeeg lépp. Bi nga wàccee aéroport bu Genève, dañoo nangu passeport diplomatique bi ñu la jox, dañu ko nangu. Mais avant ñu koy nangu, tu as pris le soin nga photographier passeport diplomatique bi. Da nga koo photographier. Xam naa di nga ne ñii duñu ay nit. Da nga ko photographier. Adji Sarr, ba tey jii madame Jatu nga nekkal, taa Jatu nga nekkal. Taa Jatu moom nee na ba tey xamul li xew, waaye bu subaa ngay comprendre. Taa Jatu, taa Jatu nga nekkal, yéen ñaar yéen a nekk ci benn appartement. Ginnaaw bi nga jaaree Mauritanie, yor sa passeport diplomatique, ànd ak trois agents GIGN, ñoom bi ñu wàccee ak yow fi nga xam ne moom mooy aéroport bu Genève, dañu nangu passeport bi parce que xam nañu ne ay problème la leen di jural après, parce que du ñoom ñoo fi toog ba léegi. Nguur gu bees ñoom ñoo fi toog, mais def nañu seeni ay manigance ba génne la ak passeport diplomatique, génne la Sénégal pour nga dem. Bi agent yi nangoo passeport diplomatique bi, dañu laa jox passeport civil lañ la jox, maanaam passeport simple lañ la jox bi ma war a yor man, yow nga war koo yor dans les normes. Su fekkee dangaa nara voyager, keneen ak keneen war koo yor, parce que doxoo mission bu Sénégal ba tax laa am passeport diplomatique. Ban mission la Adji Sarr doxi? Au nom de quoi Adji Sarr am passeport diplomatique, ñu génnee ko ko Sénégal? Lan la ñu def ba manigancé ci diggante élection yi ak léegi? Nga xam ne kon nguuru Sénégal gii fi jóge, li nu manigancé bari na, li nu profité bari na, li ñu gaawantu bari na. Ku ne woon nag Adji Sarr fu mu mënti dem, les Sénégalais dinañ ko topp wala leneen ak leneen ak leneen. Man maa leen di wax ne leen Adji Sarr génn na ak passeport diplomatique. Bi mu génnee, trois agents GIGN yi ko doon garder, ñoom ñoo ko yóbbu ba aéroport. Dañu leen a sant pour ñu nangu passeport diplomatique bi, jox ko passeport simple, moom la yor. Li ci des nag, junju doy na boroomi xel. J'ai tous mes preuves, dama ciy riigu toog, parce que mënoo dugg ci lépp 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 lépp, ndax nguuru Sénégal gii, ñun dañoo warloo pour jàppale nguuru Sénégal gii. Loolu moo tax tam tey ma génne yii les informations, mais aussi wax leen ko yéen askanu Sénégal, ngeen xam ak fu waay mënti nekk. Mais li ma yor ci ay information yu tukkee ci voyage yu Adji Sarr boobu, ak Adji Sarr ak la muy def Europe ak la mu bëgg ak lépp, dama koy dëxëñ. Toutes mes preuves dama koy dëxëñ en attendant, parce que junj doy na boroom xel. Te li ma ciy wax, li ma ciy jublu ci di génne information yi, mais du ma joxe lépp, bokk na ci nguuru Sénégal gii. Te ñun ñii nga xam ne ñun ñooy les Sénégalais lambda yi leen fal tey, les Sénégalais lambda yi nga xam ne tey jii lu nguur gi doon tey ñun la, dañoo warloo pour jàppale nguuru Sénégal gii. Moo tax yenn information yi jarul di joxe, jarul di joxe lépp lépp lépp. Moo tax may yem foofu ak ñoom, may yem foofu ak Adji Sarr. Lii ma wax, su ko déggee, su ko gisee, moom ak mbokkam, moom ak Taajatu ak Aïssata Tall Sall mi ko jox passeport diplomatique bi, ak Yaay Fatou Diagne mi nga xam ne ñoom ñoo ci ànd ak trois agents GIGN yi, dinañu xam li ma wax ak yoonu Mauritanie bi nga jaar pour atterrir aéroport bu Genève. Donc passeport civil lañ la jox, mënalu la dara biir Europe. Te li nguuru Sénégal jël ay matuwaay semaine bële ci passeport diplomatique yi, xam leen leen lu war la. Adji Mergane Kanouté, gis nañ ko mu génn ne day kaas, kaasul dara, amul dara dara lu mu war a kaas. Parce que nag ñoom ay député lañ certes, ay missionnaire lañu certes, mais nag dafa am ay manigance yoo xam ne ñu ngi ko doon commencé def. Nguur gi passé defoon na ko ba pare ci ay passeport diplomatique, parce que jox Adji Sarr passeport diplomatique, jox ko keneen ak keneen ku ko yayoowul, ñoo xam ne doxuñu mission fii ci Sénégal pour rawale leen la, wala pour rawale alal, wala pour leneen ak leneen. Loolu bokkul ci jàppale nguur gi fi nekk. Moo tax c'est à dénoncer. Moo tax nguuru Sénégal ak matuwaay yiñ ci teel a jël, Yéen askanu Sénégal, da ngeen a war a saluer ñoom li ñu def, parce que dama leen di wax ne leen ni Adji Sarr def ba am passeport diplomatique ba génn réew mi, ba am yeneen yu mu bëgg a taxawee, keneen ak keneen mën na koo def. Te am nañu des preuves yoo xam ne du Adji Sarr rek moom moo génn Sénégal ak passeport diplomatique. Donc dañ leen koy toppal. Mais Adji Sarr, su ma déggee ak ñi nga xam ne tey ji ñoom ñooy nguuru Sénégal gi fi jóge, muy régime bi passé, muy Aïssata Tall Sall, des Yaay Fatou Diagne, trois agents GIGN yi nga xam ne ñoom ñoo ko génn. Yéen xamoon ngeen ne da ngeen di feeñ. Yéen xamoon ngeen ne tôt ou tard da ngeen di feeñ, parce que loolu mënoo leen koo def sur le dos des Sénégalais te du feeñ, mënul nekk. Yéen agent GIGN yi nga xam ne da ngeen a takk rip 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 ci garde Adji Sarr, ci dawale kook yeneen ak yeneen ak yeneen, waroo leen woon nangu lu ni mel. Yow Aïssata Tall Sall, yow waroo woon a nangu lu ni mel, waroo ko woon a def, waroo ko woon a def, waru la ci woon a fekk. Ñaaw nga ci xare bi ba pare te danga cee gën a ñaaw tey. Yow waroo doon complice su Adji Sarr ak Yaay Fatou, ak yow ak Yaay Fatou Diagne pour génne ko réew mi, dawale ko ak Sénégalais yi. Du rëcc, Adji Sarr du rëcc. Dossier bi, waxuma la lu koy topp la moom Adji Sarr, mais luy topp ay sëti sëtaatam. Te boo leen xoolee ay trajet wu Adji Sarr, di ngeen xam ne ma wax. Donc gis nga, ñun ñu xeebu ñii, ñun ñoo am yooyu la information ci yéen. Nguuru Sénégal, li ñu def ci passeport diplomatique yi, teel koo aaye, teel koo nangu, frontière au frontière ñu tëj passeport diplomatique yi ba kenn koo xam ne ni muy ministre, muy ku mënti doon, bu dul député, muy ku mënti doon, mënatoo koo jëfandikoo. Lu war la, lu war la. Te am nañu information yu leer a leer a leer ci Adji Sarr moomu, parce que nguur gi doxul de, day daw. Nguur gi doxul, day daw. Donc dinaa ci revenir. Ma ñëw nag ci nguuru Sénégal gi nga xam ne day doog a toog. Yéen askanu Sénégal, yéen askan bi nga xam ne yéen a mature, yéen askan bi nga xam ne yéen a toog pendant 5 ans yi wala 3 ans yi nekk ci ab lutte, ñu leen di toñ-toñal, di leen teg ay métit, ngeen ne du fi amee. Yéen ñooñu nga xam ne yéen a jël seen courage en main le 24 mars bii passé, daa di fal nguur gu bees. Am leen maturité, lillahi wa rasuli. Am leen dëgër laay, am leen ngëm-ngëm. Xam leen ne nguuru Sénégal gii du liggéey sans yéen. Xam leen ne nguuru Sénégal gii, li ma doon wax jour élection yi, le Sénégal a besoin de ses dignes fils. Ba tey jii loolu moo am. Le Sénégal a besoin de ses dignes fils. Le Sénégal a besoin de braves hommes et femmes. Muy yéen ñi nga xam ne yéen a demoon ci mañ gàcce yi, yéen a demoon ci urne yi ngir voteel nguur gu bees gi. Lillahi wa rasuli, am leen yaakaar ci nguur gi. Te xam leen ne benn lam du yëngu sama wax ja. Xam leen ne nguuru Sénégal gii yéen a leen war a teg loxo. Xam leen ne nguuru Sénégal gii seeni bëgg-bëgg moo ànd ak yéen, seeni bëgg-bëgg moo tax tey le 24 mars bii weesu ngeen ànd ak nguuru Sénégal gii, ñoom ñu réduire leen en néant. Daanaka ñoom en tant que opposition jaratuñ fi woon dara, mais ak lu mu metti metti metti, ñoom gëmoon nañu seen bopp, ànd ak yéen. Ngeen ànd ak ñoom def benn lutte ci kanamu borom lamu dof bi, ci kanam borom loxo bu diis bi di Macky Sall, mi nga xam ne toogoon na fi pour faagaagal Sénégalais yi, pour faagaagal opposition bi nga xam ne tey jii ñoom ñoo jël tey jii réew mi. Yaakaar bi askanu Sénégal doon xaar ci ñoom yépp. Am leen maturité, ngeen continuer jàppale ñi nga xam ne tey jii ñoom ngeen fal. Am leen maturité. Ana Pastef ak seen solidarité bi ngeen doon def? Ana Pastef ak maturité bi ngeen daan doxee? Ana coalition Diomaye ak ba ngeen bëggee jël réew mi? Te su ma koy wax, du question politicien yi rek la ñuy wax, mais les Sénégalais, les Sénégalais lambda, comme ni ma koy waxee, les Sénégalais, les citoyens simples, yéen ñi nga xam ne politique leen, defoo leen dara, mais yéen a soxla changement. Te yéen a toog ci seen biir kër yi, yéen a demoon tey ci mbañ gàcce yi le 24 mars. Bu leen kenn jaxase ak seen nguur gi.
Gis nga, am na ci yoo xam ne ay futilité la, am na ci loo xam ne nii ay tapis rouge bu Ousmane Sonko yéeg, ay leneen ak leneen. Bàyyi leen mu sedd te ngeen jublu ci jàppale li nga xam ne moom mooy nguur gi. Benn loxo du yëngu, te nee naa leen boo leen seetaanee nguur gi du baax, parce que nag nguur gi soxla na Sénégalais yi, wax naa ko léegi, mais soxla na ay jikko yu baax, soxla na ñi bëgg a tabax seen réew, soxla na ñi nga xam ne dañoo yàgg xeex te Sénégal képp tax. Nguur googu leen soxla nag tey jii, bu leen leen néewal doole. Jël leen waxi ginnaaw yi ngeen teg ko ci ginnaaw, te jël waxi kanam yi ngeen teg ko ci seen kanam. Nguur gi amagul un mois, amagul un mois. Bu leen fàtte ne après 4 mars, après le 4 avril la ñu teg nguur gi, muy Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy gouvernement am. Le 4 avril ak léegi amagul un mois. Wax bu ne bëgg fee juddu, te yéen askanu Sénégal taloo leen ko. Bu leen mayee lu ni mel. Am na loo xam ne na jàll ci seen ginnaaw. Gis nañu barki démb, xamu barkaati démb, visitu Charles Michel di président bu Union européenne. Mais Charles Michel muy góor jigéen wala mu bañ koo doon, mu faral ñi nga xam ne nii tey jii ñoom ñooy góor jigéen ñi wala mu bañ leen a faral, ñun suñu yoon nekku ci. Resuñu ak lu mënti doon, ñu resuñu ko, na doon lu ko neex. Mais nañu xam ne c'est un représentant européen, représentant la boo xam ne nii diggante France, Belgique ak réewu Europe yi nga xam ne nii ñoom lay teewal, ñoom la représenté si woon fii ci Sénégal. Indaalewu fi mbubbu LG, mbubbu góor jigéenam indaalewu ko fii, nañ leen fàttaliku loolu. Mais nag nañu dawal xel yi ci lan la indaale, lan moo ko taxoon a jóg. Te ñu fàttaliku ne bi mu ñëwee moom tam Charles Michel fekk fi un représentant bu France. Amaana bu fi doon ñëwaat ren ji, Yàlla nattuñu mu fekk fi Macky Sall mi nga xam ne France lay représenté, Macky Sall mi nga xam ne lu dul France ñoru ko, Macky Sall mi nga xam ne ay intérêt yu France ñoom ñoo ko ñor, Macky Sall mi nga xam ne benn loxo la rek ci Macron, mu koy dóorloo di ko defloo. Moom Charles Michel bi mu fiy ñëw, Yàlla dogal na ni fekk ko fi. Yàlla jëlee na fi Macky Sall ci lu gën a gaaw. Mais kan la fi fekk? Bassirou Diomaye Faye la fi fekk, doomu daara bi la fi fekk, ki Sénégalais yi bëgg taamu ko, daa di koy voteel au premier tour ci élection yi ñu weesu. Ki nga xam ne nii dafa duma largement opposition bi mu jàkkaarloo woon. Ndax lan? Parce que les Sénégalais, seen majorité, ñoom ñoo bëgg changement, ñoom ñoo voteel Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo ne Ousmane Sonko fu mu joxoñ foofu la. Gisuñu ci benn ñàkk fayda kii di Bassirou Diomaye Faye wala ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko seen doxalin ba tey. Gisuñu leen ñu doxee benn tànk boo xam ne ni tànk ñàkk fayda la, wala ñu dig askan wi lu ñu deful, wala bi ñuy opposition, bi ñu nekk opposition, ñu daw yootaa ci li nga xam ne tey moom moo leen yëngal. Dawuñu, daayuñu, mener des combats yu noble tey jii ba tax tey jii ñu yor nguur gi. Kon benn Charles Michel warul mën a tax mu ñëw fii ak casquette bu mënti indaale, mu ñëw fii askanu Sénégal di am leneen lu ñuy xalaat lu dul naan ay kiñ dalal. Jël leen wax jooju ngeen teg ko ci seen ginnaaw, mais nañu jublu ci li yëkkati Charles Michel. Dañuy commencer tey rek, ndaxte bëgg nañoo jël après appel yi, moo tax bëgg ñoo yàgg ci explication yi, parce que lu ñuy wax yéen a ci ko gën a xam. Mais Charles Michel buy ñëw ci ay avantages européens yi lay ñëw. Charles Michel bi mu ñëwee, nee naa leen fekk na fi seen président de la République, un digne fils du Sénégal, mu nekk doomu daara, ñu koy sante Yàlla, mu di Bassirou Diomaye Faye. Mais nag mu ñëw fekk ko ci ab république, ñuy wax un président de la République, mu dalal ko ci sunu palais de la République bee. C'est très normal, c'est très normal mu ñëw mu dalal ko. Mais tontu Diomaye safu leen yéen. Ay réponse Diomaye ànd na ak jom, ànd na ak fermeté, ànd na ak assurance ci ñun Sénégalais yi, Ay tontu Jomaay ànd na ak jom, fulla, fayda, ngor. Jomaay du Macky Sall de. Macky Sall mi nga xam ne dañoo ñëwoon di ko laaj képp ci affaire ngóor jigéen fii ci Sénégal, mu naan Sénégal pareegul, neewul benn yoon, ànd ak question réponse bu am bu ferme, daan ne leen Sénégal ci ngiiru sunu ngiiru dund ba keroog yummal xiyaam duñu nangu lu ni mel. Waxu ko de, waxu ko ci jamono jooj. Ku ne xamoon na li xewoon ci jamono jooj la Macky Sall tontu woon ba mu juróon ay coow li taxoon tey jii Cheikh Omar Diagne ak keneen ak keneen daj ci musiba, ñu kole leen motif bu ne, tudd lu ne ci seeni ay der te defuñu waxuñu. Waaye tey Diomaye Faye ci ay réponse am wan na Charles Michel ne ko fii nen du fi bondee, te it muus du fi doot fi naanee ñeex. Charles Michel dafa dem ba ci ay waxam muy convaincre ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye. Dafa dem ba ci ay waxam muy ñaan Diomaye Faye. Dafa dem ba ci ay waxam moom ci boppam moom moo suufeel waxam, parce que xam na ni ki mu jàkkaarloog ab président la boo xam ne Sénégalais yi ñoo ko yónni yàkkamti ko, amul lu ñu koy may yota. Xam na ni ki mu jàkkaarlool bu ko wanul ay respect yu mat sëkk sëkk sëkk, wan ko fulla ak fayda, wax ko lu mu mën a dégg, du am li mu bëgg. Moo tax il a profité.